Ñaareelu question bi. Laxasaay bi góor Yàlla yi di sol, lan lay tekki?
Laxasaay comme Waaw, laxasaay de Bu dee laxasaay rek la.
Njaxas bi. noir et blanc bi.
Laxasaay mooy moom yére la, yére laxasaay la. Bu dee nag couleur daf ca xam. Couleur day xam signification. Am na ñuy def noir blanc, am na ñuy def bleu blanc. Bleu blanc nag mooy terre et ciel. Noir blanc bi mooy li ma la wax, comme mooy guddi gi, mooy bëccëg bi, soit mooy der bu ñuul bi, mooy der bu weex bi, parce que ñaar yooyu noonu saa su nekk Yàlla lépp lu muy xamal ñaar la cay xamal. Mooy dëgg. Ay maqaama la nag yoo xam ne yooyu góor Yàlla moo cay àgg xam ko ba feeñal ko. Nit a nga koy sol te xamul noir et blanc bi pour lan la, nit a nga koy sol te xamul bleu blanc bi pour lan la. Mais est-ce que yow asamaani juróom-ñaar rañaan nga ko? Ndax Muhammad dañ ne rañaane nañ ko, ma ne moom rañaane wuñ ko juróom-ñaari suuf. Te ko xam juróom-ñaari asamaan wala xam juróom-ñaari suuf, ndax kuy dem asamaan ci suuf ngay jóge wala? Moo tax am na loo xam ne xëy na du mos a leer sax, ndax leeral ko ba nit ñi nangu ko du yomb. Waaye fen bëri na te yàgg. Billaahi wallaahi taalaahi, bëri bëri na te yàgg. Mais nag mu ngi noonu. Waaw, maaleykum salaam. Tey couleur bu la tey ñi ñoo wax góor jigéen, ñu ngi la indil ay couleur, ñu ne lii mooy seen couleur. Ñi ñuy wax ne franc-maçon, ñu ngi la indil seen couleur, ñu ne lii mooy seen couleur. Tey soo ba ahlu Baay Faal yi, da ngay gis ñu sol bleu rouge, ñi sol bleu, ñoo xam luñ ci jublu. L'essentiel laxasaay dëgg-dëgg laxasaay mooy képp kuy wàcc fii ci àdduna, Yàlla takk na la laxasaay. Barke laa ilaha illallah wàccee la fii. Ba nga demee ci seyxu murabbi mbaa ca wasila ba jox ko sa bopp, takk na la laxasaay. Mais laxasaay gam la takk, xam-xam ak leer ak dëgg la, moom la la takk. Après lan? Doxal ci jàmm, demal wëri, jàngil dund yi, nga gàddu sa ngise, gàddu say bool, sa këll, taxaw si buntu kër yi, yëkkati kalimat laa ilaha illallah, borom kër génn na nangamal sa ndey fii ci biti. Nga gërëm te génn, xam ne yow yaa dem këram, li nga ko bëggoon a yëgal xëy na moom bëggagut koo yëg. Mu jàngal la tamit ne la kon sa laxasaay googu noonu jëlaa la ngi ci biir, mooy lu tàng jër, bàyyi ko xel. Nga demaat si kër, taxaw yëkkati kalimatu laa ilaha illallah, ñëpp def nii toog dala seetaan, kenn du wax. Nga koy yëkkati, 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 yëkkati ba yëg ne ñii tuñ ma faale, nga wàccee nuyu leen, après ñaanal leen, génn dem sa yoon. Ñooña yëgal nañ la ne la laxasaay googu nga laxasaayoo jamaala ngi ci biir, mooy lu sedd lu dal mu ngi ci biir. Nga demaat si kër def ko fa, waa kër ga génn xoola dugal la ci kër gi, dalal la, jox la lekk, jox la naan, jox la nga sangu, tàngal ataaya jox la, mbaa ñu jox la ataaya. Moo xam fa meer bu xam ne daanaka dafay mel ni moo leen jur sax, moo jur Baay Faal, duñ bugg ngeen jàll. Après kooku kon ba tey ñooñ yëgal nañ la ne laxasaay gi nga laxasaayoo nii, kamaal ak Yàlla mu ngi ci. Kon sa teraanga mu ngi ci laxasaay boobu noonu. Maanaam ñu yar la ci jikko, yar la ci dund, dindi la ci rëy, ragal coono yu demee noonu, bëgg bànneex àdduna. Parce que nit ki bala ngay def ci moom leer dëgg, da ngay dindi ci moom yenn yooyu noonu ba yooyu denc ci moom, bam leer la ne li ngay def ci moom xam na ci moom place. Loolu moo waral tarbiya, takk laxasaay googu noonu. Ci li ma la ci mën a wax, ci li ma la ci mën a wax daal. Waaw, waaye laxasaay nag moom ku Yàlla judd takk na la ko, parce que jëmm ji nga dugg laxasaay la, ndax looy liggéey ci nga koy liggéeyee, looy am fi nga koy amee, looy ñàkk fi nga koy ñàkkee. Kenn ku ne sa jëmm mooy sa laxasaay, da nga laxasoo ci Yàlla wàcce lii la. Looy xam ci nga koy xamee, looy ñàkk ci nga koy ñàkkee.